Tey ñooñu la ñuy waxtaanal, nañ dem seetaan élément yi Souka te dellusiwaat.
Maaleykum salaam. Ah waaw, loolu moom yombul. Di sëy góor boo xam ne day màndi di la dóor, loolu yomb. Teg si nag di la dóor, loolu moom neexul ci xol. Ah waaye Yàlla dafa ni sëy moom muñ la. Xanaa mu ñu jéem a muñ rek. Ah waruñu si dugg, xanaa ñu waxtaan ak seen sœur. Ñu waxtaan ak seen sœur parce que moom tamit moo gis ku ci góor ki dugg ci. Mais ku góor ki moom dañ ko war a conseiller ni ko loolu moom loolu baaxul. Mu jéem a bàyyi màndi bi wala bu màndee mu bañ a dóore parce que dóore moom bokku ci sëy.
Maaleykum salaam. Bon, loolu lu ma si mën a wax mooy dama ne jigéen bu bàyyee kër waajuram ñëw fekk si la kon am na loo xam ne nii war nga ko matal si moom, war nga ko bégal ka jàpp ko di koy dóor. Parce que ñëpp xam nañ ne moom boo naanee da ngay tàggoog sa sago, waxuma la dóor sa mais mën nga def lu ëpp dóor, te loolu góor dañ ko war a éviter. État tamit su ma soñoon loolu tamit mu jéem see jug, yenn baar yeeg yenn kii yi ñu jéem ko wàññi wala ñu xool daal. Non, xam nga nit moom soo ko bëggee te Yàlla tax, bu ko Yàlla tegee yenn nattu yi da ngay jéem a ànd ak moom jéem ko say dindi, parce que nit ki moom boo ko bëggee même bi mandi wala bi doregewu sax munoo ne looloo tax ma koy bàyyi parce que loolu du sëy. En général yenn famille yi da nga leen di gis ñu ne maanaam ku jigéen ki na génn ci sëy bi yooyu noonu, mais man je suis pas d'accord parce que man su ma sañoon ñu jéem a ut moyen yoo xam ne nii ku góor ki dina si li mu nekk na si génn, parce que peut-être tamit y a des gens yoo xam ne du seen coobale.
Waaw, loolu nag xam naa ne am nañ si ñaari jàngat quoi. Ñaari responsable la nag, responsable bi si ku jigéen ki ak si ku góor ki. Benn mooy jigéen bu nekk booy tànn jëkkër war ngaa tànn jëkkër yi ngay tànn, ndax c'est important, sëy duy caaxaan te li la si dugal tamit du la si génne. Moo tax booy tànn jëkkër war ngaa tànn koo xam ni war ngaa xool lu bëree bëree bëri si moom. Ni góor di demee di wër jigéen naan kii est-ce que am na lii, est-ce que mel na nii, est-ce que mel na nii. Jigéen tamit noonu la am droit di xool jëkkëram nu mel. Bu fekkee wóor na la kii day màndi, dugg si moom moom risque la si ku jigéen. Waaw, waaye nag bu fekkee da ngaa dugg ba si biir na doo ko xam ne kii day màndi, war ngaa xool nooy waxtaane ak say parents ñu jéem a lijjanti loolu. Waaw, bu fekkee mën nañ ko bàyyiloo mu bàyyi ko moo gën quoi. Non, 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 waruñoo doxalee noonu. Si kaw si waxtaan ñëw daal waxtaan ak moom jëm koo dalal moo gën, mais pas ñu ñëw rek bëgg a jël seen responsable ne ko nii ngay defee, nii ngay defee, parce que sëy tamit ñaar ñu ko séq la. Waaw, kilifa am na si waaye ñaar ñu ko séq la. Ak lu si mën a xew ak nu mën a demee dañoo mën a ñëw waxtaan ak moom si kaw xel, bu ko mënee bàyyi mu bàyyi ko moo gën quoi, mais pas forcer ko ne ko da nga
Kanam gi.
Macha allah Souka Mbaye, ñoo ko dégg doo mu nekk kàddu yoo xam ne askan bi yëkkati nañ ko ci li nga xam moom moo di thème du jour bi. Mu nekk thème boo xam ne bëri na fii Sénégal, yàgg nañ foo gis suñu jamono maam yi, suñu jamono yaay ji, ba tey jii ñuy wax ak yow actuellement mu ngi am. Souka, mu nekk loo xam ne tamit jéeg bu nekk am na ñoo xam ne bëgg nañ ko, ñii ne bëgguñ ko, ndax cas bi dafa danse. Ok Souka, ndax nag des fois am na góor, am na jigéen ñoo xam ne dañuy bëgg góor guy màndi. Duma la ko nëbb, duma la ko vrai vrai, c'est vrai de. Wallaahi am na koo xam ne ñoo ñaar, ñun ñaar ñoo toog.
Ah.
Jëkkëram day màndi, ngeen baal ma ci nettali, man xam nga du may faral di nettali mais lu ma yëg mu xaw a siiw tuuti.
Monsieur waaw, waru kii nu mu tudd sax das xawma.
Nee na ma
Déglu ko.
Waaw.
Nee na ma carrément moom jëkkëram mu ngi màndi mais dérangé wu ko. Famem wax nañ ba sonn mais mënu koo bàyyi parce que li ko jëkkëram di jox bu màndee néeg ba day gën a neex, bu màndiwut mënu ko koo jox. Kon xam nga Souka Mbaye, kooku boo ko buggee tàqaleeg borom këram dina métti.
Ah.
Nit ak ki mu bëgg, nit ak li mu bëgg gis ko ci waa ji toog di ko seyal mu mun koo muñaale.
Waaw. Oh.
Pour man li la war rek mooy nga maanu ci. Danga ciy neutre parce que ñaar ñu bëggante, Souka Mbaye, néegu sëy dafa xat. Amaana bu amoon loo xam ne gis na ko ci waaj te neexu ko wala mënu koo muñaale dina dem, mais en tant que moom nee na la personnellement man mën naa muñ lii, lii ak lii ak lii moo tax. Kon nag yéen ñi nga xam yéenay waajur yi wala yéenay mbokk wala ñun xarit yi, seytaane ñëw naan la bàyyil sa góor gi parce que du référence, bàyyil kii, bàyyil kaa.
Dëgg la de.
Pour man ku la wax loolu bëggu la Souka, ndax nit bu la bëggee dalay bëgg la ki nga bëgg, mais kii laa bëgg nga ne ko tey doog fi bëggee pour lan, fuñ ko teg te yow yaa ngi denc la nga bëgg nëbb ko, bëggoo kenn ku ko laal.
Dëgg la, dëgg la. Mhm. Mhm.
Kon nañ bàyyi nit ñi sëy seen sëy.
Mhm.
Kii màndi nag moom loolu xëy na choix am la.
Ndeysaan.
Bu fekkee bëgg moom ci boppam bëgg na mu deñ, am na yoo xam ne pexe yoo xam ne mun na ko def, parce que gis nañ fi koo xam ne day màndi ay ati ati at, xëy un bon jour mu bàyyi ko. Bu fekkee bëgg na faju, am na loo xam ne feebar lay doon ci yow, munoo koo bàyyi.
Mhm. Mhm.
Mais am na ñoo xam ne boo demee ci ay yenn sëriñ dañ la koy bàyyiloo, man gis naa ko, dañ la koy bàyyiloo carrément, fu sàngara aw gauche da ngay aw droite. Mais bu fekkee tam nit ki liñ naan ku nekk ak bëgg-bëggam, ku nekk ak dundam, nañ maanu ci dundu jàmbur. Bu fekkee màndee ko bëgg, bàyyi ko mu mànde, ndax fii nag ku dee ak yàq sa bàmmeel, yow la nga liggéey rek ngay fay.
Mhm.
Kon nag ku nekk nañ bàyyi di juger nit naan diw baaxul, sa jëkkër mënalu la lii, mënalu la laa, du góor gu baax.
Dëgg la.
Donc nañ bàyyi wax ju ñaaw di ko yëkkati di ko teg ci liñ naan deru jàmbur. Dama leen nettali benn anecdote. Am na waajoo xam ne dafa nekkoon ci benn koñ di naan sàngara.
Mhm.
À chaque fois imaamu jàkka ji dañ naan diw de bu deewee safara la jëm. Na ma Yàlla baal, mais ki nga xam ne bu deewee safara la jëm, Yàlla doo nga ko xam.
Dëgg la.
Te ndike diw googu la muy naan yëpp yëpp yëpp, à chaque fois ñi nga xam ne ñu ngi ci koñ bi, buñ xëyee duñ am lu ñu lekk wala duñu am lu ñu naan, moom moo yor seen mburu ndékki. Danaan borom boutique bi saa yoo xëyee séddaleel ma kër gi ak kër gi ak kër gi seen mburu ndékki. Te dëkk ba kenn su ñoom musu koo xam, kenn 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 kenn. Bi mu demee ba génn àdduna nag si la nga xam moom moo di borom boutique bi doo génn du ko wax. Tey mu nekk yoo xam ne ñu ngi koy def di juger nit ki, te alors que nit ki amaana li ci biir la mu ngi def loo xam ne yow xaajam sax defoo ko. Kon nañ bàyyi juger wante bi ak jéem a yàqante bi, jéem a yàq diggante nit ak jëkkëram. Nañ ci maanu Souka Mbaye. Te lii mooy thème bi ñu daal di ci waxtaanee, may daal di jox Omar kàddu gi mu daal di ci ñëw.
Ndeysaan.
Waaw, xam ne Didi, da nga ne waa ji, mais la baax la mu doon def du tee la mu nekkoon baaxul.
Dëgg la.
Waaw, sàngara baaxul, mooy ndeyu ñaawteef yi.
Dëgg la.
Maanaam nit yu bari mën nañ ko muñal. Naam baaxul, mais sàngara moom dafa aram ci jullit.
Dëgg la.
Waaw, ak lu tax mu war di ko jëfandikoo ak lu mu ci jublu. Ak ñi naan bu ma koy xelli sàngara la, bu ma koy naan meew lay doon ak yooyu yëpp duñ ci dugg, yooyu mbiri sunu borom la ak nan la koy àttee ëllëg.
Sunu borom la, dëgg.
Mais fii ci kaw suuf moom sàngara dafa araam.
Dëgg la.
Parce que sàngara bu dee nit ki tàmmul fen, bu mànde bu dee ni ñemewul rey, bu mànde mun na rey.
Mën na fen. Dëgg la. Waaw, c'est vrai.
Bu dee ni am na kersaay sàcc, bu màndee mën na sàcc. Maanaam lépp loo xam ne lu bon la rek nit di ko jomb ak di ko rus, sàngara mun na ko ci poussé ba mu koy def.
Mën na la ko def loo.
Moo tax ñu ne mooy ndeyu naawtee fi. Kon bu nit dee màndi, lu mu capable lul amul. Léegi nag bu dikkee ci thème bi, mooy jigéen ñi nan ma baal, mais jigéen ñoo bëgg woyu. Dañoo bëgg woyu. Loolu dafa am jigéen da doo comprendre, ah ñu am dañoo bëgg woyu.
Am vice bi. Non, vice la.
Généralement même sax bu dul duggul ci takk ak yow, même ci côté doxaan, boo gisee ki gën a sage, gën a sérieux, gën a lii, des fois yambar bi la nga koy tuddee, ah waa ji moom ñëw rek wax ju bari dem.
Sama yambar bi, waaw.
Mais kii woyu wàccee tubéy ba jël lii bi di mandi wala mu yor kii Maanaam jigéen
Cigarette.
Dégagé.
moo bëgg woyu. Léegi nag loolu ñu ci dugal mooy ni waa ji bu mandee day gën a aay, maanaam day mën lal ba. Ñu dem ba def ko ci bopp ni te pourtant nit mën na lu waa ji mënul te jëfandikoowul dara. Kon du loolu mooy tax góor di mën moroomam. Te bu ci ndam nekkee gàcce am na ci. Parce que aussi am njëlbeen day neex.
Dëgg la.
Mais mujjantal ba moo jaral laaj. Mandikat boobu fan lay mujj, soxna ci fan lay mujj ak moom. Parce que lu bon mënta neex ba gën a dagan lu baax.
Baax, waaw.
Kon lu waay di def lu dul baax, bis mën na ñëw mu rëcc ko ci kaw suuf. Sàngara baaxul. Léegi nag jigéen ñi wax naan da waa kenn mënu ma taxalew te que des fois aussi ça arrive nga gis mandikat bi ñëw di amerde, du joxe dara, du defe dara.
Wallaay wallaay.
Des fois mu ñëw dóore.
Su wàccee dóor la ba nga mokk.
Mais loolu tax ñu naan jabaru mandikat lu ci ëpp du fay. Lu waral lan moo ko téye sa sëy ba. Mais ñooñu mooy ñi jël sëy rek yamale ko ca lal ba. Alors que sëy loolu ci la lu ci am solo la, mais sëy dafa am yeneen yu ci ne.
Dëgg la.
Waxtaan.
Benn doom yi ngeen di jur, benn nekkin wi ngeen di nekk, benn mooy ngor ga, benn jikko. Parce que bi ñuy tànn sunu sang rasulillah, jikko lañ ko tànnee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sanga dëgg la.
Sàngara day ñaawul jikko. Parce que des fois ñun waa ji sulaar la, amul jikko, nu ko neex mel. Waaw, loolu tax jigéen ñi loolu ñuy ndamoo, nan xam ne gàcce ga ma nga ca kanam.
Dëgg la.
Man di baaxul.
Gàcc weesuwul sax mu wàcc naan ne tat fekk la sa kanamu doom fëgg la ay arrêt say kanamu rakk ñëpp di ko seetaan.
Waaw, mais nag bu dee ni sëy moom sa lal ba rek la nga ko yemale, moom lal baa ngoog.
Dëgg la, Alaaji Saa.
Waaw, sëy de lal am na ci solo lool. Te it lu ci baax la. Waaw, parce que bu fekkente ni bi jigéen ji mën a toog ci kër lal ba doxut mu toog bariwut.
Déedéet.
Donc am na ci solo trop. Waaye itam du sàngara rek moo mën a joxe kàttan, du moom kese moo mën a defar say affaire. Parce que ki nga xam ne kii day naan sàngara pour soog a mën a am kàttan dëgg,
Puissant wul, wérul.
wérut, dafa feebar, dafa
Waaw, dafa faible.
Dafa faible.
faju ji. Waaw, parce que di nga dégg léeg-léeg nit ne la damay naan, day sama jëkkër day naan, waaye jàmbaar la, moo tax nii ak nii ak nii day def lii day def laa. Te jàmbaar jooju, jàmbaaru ku ànd te ko sagoom wuurut, dalut xel. Jigéen nag li Omar wax daf cee am solo lool, parce que jigéen ñi non seulement dañoo bëgg woyu, Loolu moom.
Ah, am nañu ko bëgg.
Waaw, mais bari na, c'est que bu ñuy wax jigéen ñu bari dañoo bëgg fi mu toll nii tey. Yaa gis jigéen ju am far wu normal, ju baax, ju koy toppatoo, mais du ko faale.
Waaw.
To ka koy saaga fële di ko yàq lu ne, boo defu ndànk kooku lay gën a jox bopp.
Ka yow.
Kii mu tuddee la am yambar. Moo xamante ni bi da ngay jox kële sax, boo defu ndànk sax yaay rabitaaye kële. Loolu nekk na loo xamante ni paren saa yi day mel ni xamuñu li ñu bëgg. Parce que dañuy wax ne naturellement jigéen moom suñu borom da ko bind ngir ñu jiite ko. Moo tax bu yoree kilifteef gi, bu lay jiitalee rek yàpp la. Waaw, parce que dafa jigéen ci boppam moo daf dañ koo war a dominer. Loolu mooy li nga xam ne mooy ne, parce que tey bu fekkee ne bi dañ ne la yow dominer nga sa jëkkër, dalaa dominer, loolu sak la ci yow. Waaye tey bu ñëwee sukaa jëkkëram moom moo dominer jëkkëram, xas la ci yow.
Mhm. Waaw, waaw. Waaw.
Bu te bu ko nit ñi di wax du la neex.
Mhm.
Donc loolu mooy li nga xamante ni mooy li ne. Man di kat ay mbiram juste.
Lay da lay toroxal.
Man na lu ne. Jigéen duy sëy ak man kenn nag yaa ma man. Yaa ngi dégg?
Mën nañ muñ de.
Man de wax dëgg fa Yàlla du ma conseiller benn femme
Ay muñ kat dëgg.
Mhm.
bu am jëkkër juy màndi muy continuer di nekk ak moom, parce que ay mbiram wóor.
Mhm.
Koo xam ni kii day suppi ko, ay mbiram wóor.
Mhm. Waaw.
Bul xam nu muy ñëwee ak nu muy duggee, fa mu jógee lan la fa jëlee ak rek tey ban sàngara la naan bu bees bu bokkut ak ba mu daan naan.
Dëgg la de.
Don Garcia.
C'est que man par exemple dama naan ne bon, parce que dañ lay wax ne la lu lay tàggaleeg sa sago, ki àndatul ak sago mën naa def lu ne.
Wallaay wallaay.
Donc léegi kooku nan nga mënee nekk ak moom?
Mhm.
Man de wax dëgg fa Yàlla, su ma yoon jabar ju dugg ci man di ma ne ko abal ma. Man moom du ma nekk ak koo xam ni
Waaw. Mhm.
Munoo koo gérer.
waxuma la sax ay kii yow, mais man xarit buy màndi sax wax dëgg fa Yàlla mënumaa toog ak mënumaa nekk yow.
Waaw.
Parce que ay xarit boo xamante ni
Dëgg.
Man ak yow yam
damay xam ni kii ay jikkoom justut, mën na lu ne naan tat sax du ma ko am.
Mhm.
Waxuma la ak nag ngay fanaanoog nit bu wóor la ni kii ngay fanaanoo ma nga ca gétt ak moor.
Daa màndi.
Mun na gestu rek mbéj la à tout moment.
Kooku wóor dalu xel.
Ay ca
Dégg saa.
Waaw.
Fatou.
En tout cas am na solo di jëkkëru sulaar jayi jay ji li ene rafet jay yo
Bandi.
rafet jay yo mu nekk Omar.
Aja Fatou, Fatou demal ca
Fatou, ay ca ñëwal Fatou.
Doy na waar.
mandikat ya.
Doy na.
Waaw
Mais Fatou, yow en tant que jigéen
saago saago
waaw.
jigéen
Doy na, xam nga.
saago Fatou mel na ci am
ni mel ci mbëggeel Fatou?
Fatou aywa.
anecdote quoi.
Anecdote.
Wallaahi anecdote. Am naa ci ñaari anecdote pour wan la ne la sàngara baaxul.
Waaw.
Ah.
Benn bi maanaam mère la bu nga xam ne dafa yor ñaari doomam yu góor.
Mhm.
Mère bi day tux day naan.
Mhm.
Day tux day naan. Doomam yu góor yi, taaw bi ak keneen ki ca topp, dañuy tux dañuy naan.
Mhm.
Taaw bi dañ taxaw ci benn bitig may jënd benn suba teel, mu taxaw yëkkati ay kàddu jëmale si Yàlla nag. Ma tiit reculer parce que maa ngi ne kii àndatul ak sagoom.
Mhm. Mhm.
Teguñ ci ay fan mu Yàlla def mu def soog ci màndi boobu génn àddina. Ñu tegaat ci ay fan, ki nga xam ne moo topp ci taaw bi, sama néeg ak seen néeg ñoo jàkkaarloo woon. Xale bu góor bi di sàkku yaay ji ak rakk ji ci néeg bi, di yuuxoo ci néeg bi.
Ah. Ah.
Xoolal lool.
Wallaahi.
Man di ba xamewul yaay ji di ko sàkk.
Yaay ji di ko kii diw bàyyi.
Waaw waaw.
Te bis bu may dee lii lay jour boobu day taw ba heure bii, te buñ may suul heure boobu lay am. Te effectivement
Mhm.
Am na lu mu àndal.
wallahi azim. Te bu ma waxee dina
Te da doon màndi.
dan am na benn jour.
Xanaa saltige la woon.
Déedéet, am na boo xam ne da man ñu tëj bunt yi, mu naa fu ma nekk nii xanaa police.
Waaw waaw.
Ndeysaan, mais loolu mu waxoon noonu lépp moo am, noonu la demee.
Ndeysaan. Mhm. Mhm.
Jour bi mu gaañu dafa tombeek màggalu benn màggal gu rëy fii. Bi muy gaañu dafa tombé jour boo xam ne jour bi mu waxoon la ba pare, bi ñu koy suul mi ngi taw. Te
Taw la woon.
Ndeysaan.
heure bi mu ko waxee loolu lépp am na ci. Muy des fois tamit am na ñoo xam ne dañ ciy nëbbatoo noonu.
Mhm.
Am na ñoo xam tamit aussi dañ leen cee yàq.
Leneen waa waaw.
Ankay non ça sérieusement.
Xabtal.
Kii de sukaa nag tey ci débat lañ ne quoi, ngay théâtre.
Non sérieusement ça am na ñoo xam dañuy nëbb laa ilaha illallah.
Non, dëgg la, am na ñoo xam ne kat moom seen bopp yi danaan tat, mais buñ
Te bu ñu
Théâtre
màndiwul sax duñ kii.
màndiwul dina am fu nu.
fii fi mu toll nii fii théâtre la.
Dëgg la de, dëgg la de, wallaay dëgg la.
Non saa jógu noonu dangay wax nii moom mu lay kii de.
Ah non non, tekat li nga wax ni histoire bi, sa histoire bi ay caaxaan la.
Barke am na ñu
Déedéet, am na de, am na de,
Waaw, ban histoire kan la?
may seetaan xam nañ ko.
am na de.
Ah, duma ko wax.
Xam nga histoire
Yee loolu moom duma ko wax.
Ñi nga xam xam nañ
caaxaan lay wax, waaye
Loolu moom wax dëgg
li
histoire caaxaan lay wax.
Yàlla duma ko yii déet kii nuyu ñëpp.
Mais li mu wax ni am
Mais Didi,
Sa mbaay maa ngi lay nuyu.
na de, am na de.
Omar, ñëwal.
man yàgg naa ko dégg.
Mhm.
Am na de, am na de.
Mais Du loo xam ne man mos naa ko vérifier.
Yii man nag gis naa ko moom. Loolu moom gis naa ko.
Mais ji nga man xam man li tax li ma ci gën a métti, da ngay xool mandikat Ak salaire bu mënti am ak liggéey bu baax mënti am économiquement.
Wallaay.
Dëgg la.
Fii mujj du baax.
Dëgg la.
Parce que da ngay xool mën na fayeku weer.
Jëndee ko lépp.
Jëndee ko lépp sàngara, dem paie ay liom ak yëpp, maanaam day dem ba moom day ndolloo famem.
Dëgg la.
Parce que mun na am salaire ba am liggéey ba am lépp. Te boo ci xoolee
Bu la jëndalee ab armoire dana ko jaay, man naane ko sàngara.
Dëgg la.
Lal.
Lépp mu jël ko.
Dana ko jaay naan.
Mais am na ñoo xam ne
Man xamoon naa benn mandikat boo xam day jekki-jekki rek yenu lal ba daan ne waaye il faut ñu defar lii. Xam nga waaye yow tagar gi dafay yëngu, bu génnee du duggaat. Bu ñëwee indi basang.
Économiquement day dem ba
Xool bu ñëwee mat laa ba lay yenu daan ne day kii bu xëyee indi ba finalement lépp ci kii lay mujj.
Yu man de
Dëgg la, am na.
Macha Allah, muy lu am solo loo indi nag.
Dëgg la, dëgg la Souka.
Bu fekkee tamit dañuy wax ni que day yokk tamit pour ngóor a góor, am na góor ñoo xam ne dañoo nekk ci seen bagage te Te ñu nga ca ay xale yu ndaw lañu doon, mais te duñu màndi, duñu def dara.
Te ñu ngi ca. Dëgg la.
Dëgg Yàlla, mais am na ñoo xam ne dañ leen ciy yàq tamit. Am na ñoo xam ne dañ leen ciy yàq.
Waaw, am na Sénégal lañ nekk ñoo xam ne si xiirtal.
Yàlla Yàlla sàmmal boppam.
Dëgg la, ba loolu la doo ànd ak sa sago. Souka Mbaye, mu ngi noonu, mu nekkoon école des jeunes mariés, mu nekk thème bu doy waar, waaye itam di sargal jéeg ji nga xam ne mën nañ digérer loolu, ñu ngi seen borom kër mu koy def te xàdduñ benn yoon, ñu ngi toog di ko.